Dal leen ak jàmm, ami site internet suñu live TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy doore kat yi nga xamante ne kii di Mary Teuw Niane daal dina koy yëkkati. Moom nag la mu daal di xam ne rek moo di RTS ñàkk xorom dëgg rek la defee, ginnaaw rek bu mu defee en direct li nga xamante ne moom mooy réunion bu leader Benno Bokk Yaakaar gi. Mel na ne boobu le mbir rek gàcce la, ndax suriwul benn suñu fiyewul benn yoon lii di démocratie, ndax jamono ji média yi fi nekk rek bari na lool, waaye ñoom rek lañ daal di tànn rek ngir ñu diffuser boobule information. Mu mel ni kii di capitaine Seydina Omar Touré may daal di dëggal lu nu mel. Moom nag la mu daal di xam ne rek mooy RTS 1 bi nga xamante ne moom moo nekk télévision nationale bu Sénégal, nekk chaîne service public boo xamante ne rek amul lenn lu muy diviser rek lu du désignation bi nga xamante ne rek moom la Macky Sall doon def jëmale ko ci parti politique. Moom nag dafa gis ne loolu dafa inadmissible. Kon nag jot na rek sénégalais yi nag ñu engagé wu bu baax rek ngir changer politique gu Sénégal na muy doxee. Keneen ku waxaat mbir mu nu mel nag di président Ngouda Mboup, moom nag ma ngay naqarlu bu baax investiture bi nga xamante ne rek namoon nañ ko amal kii di président Ousmane Sonko, te ñu jàppoon ko ab date prévue privée, wante jamono ji nag état bu Sénégal rek dafa daal di gàntal mbir mu nu mel, te tey jii rek doon na yóbbu fi nga xamante ne nag moom mooy RTS ngir mu defal ko li nga xam moom mooy couverture médiatique, ginnaaw rek ba Macky Sall tànnee ki nga xamante ne rek moom mooy moom lay fas yéene jë ñax ci élection présidentielle ñu dët ma ci atum 2022. Moom nag la mu daal di xam ne moom Pape Ngouda Mboup moo dina nag yooyu le mbir tegul ko fenn, nag nekk na mbir moo xamante ne rek dañoo daal di rek violer article bu premier bu quatrième de la constitution. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci teew.